Demee bay bëgg te leen bëgg ki jara bëgg, ndax jamonoy tey jii wori daa bari lool. Dañu lay reetaan nga foog ni jox nañ la seen xol, ba boo sàgganee dañu lay saay saay.
Maa ngi nuyu waa Sénégal ak képp ku ñu suivre à travers Jonjo Multimédia, di si béggee xale, jigéen, mag ak ndaw. Bi yoon ci lan nañu waxtaanee? Coronavirus ak insécurité. Dañoo xool ne ko instant bi guddi bi à partir de 20 heures, agresseurs yi, bande yi, sàcc yi, tafukat yi jël nañ congé. Mais nag congé boobu taxul nag ñu bàyyi seen mënin, ñi ngi ci ba léegi. Ci nen dañoo changé heure, changé doxalin. Léegi ñi nga xam ne ñoo doon jaay yamba, 11 heures nañuy yeewu di ko transiter entre zone ba zone à travers des scooters, des sacs au dos ak yeneen machin quoi. Di wax les forces de l'ordre, la peur a changé de camp. Dëgg la, guddi bi moom bande yi kiiwuñu ko, mais bande dafa am xel, Yàlla dafa may xel. Ni ngay réfléchir, ni ngay réfléchir yow force de l'ordre, noonu la bande yi di réfléchir. Ba tax na léegi man Dakar laa xam, bande yi dañoo organisé wu parce que instant bi amuñu dara. Boo xoolee diggante Colobane, Médina, zone B, Grand Dakar, ñaari tali, yéeg dem ba Almaris, Grand Yoff, bande yi léegi dañuy daje di waxtaan seen biir parce que instant bi dañoo am problème bu rëy. Ñi ngi développé d'autres stratégies de passage. May wax ministère de l'Intérieur sax muy def ay patrouilles avec des véhicules banalisés à travers na dugg ci quartier yi rek. Bu duggee ci quartier yi, taxaw ci périphérique yi rek, dina am résultat bu baax a baax a baax, parce que bandi yi, sàcc yi, agresseur, tafumaan yi bàyyiwuñu seen meneen. Maa ngi commencé ci tafumaan yi. Bu 7 heures du matin jotee, tafumaan yi diggante zone lu commencé buntu Baobab ba Pikine ba société immobilier Sicap, gars yi léegi dañoo jël asu. Léegi agresseur yi nga xam ne nii bëccëg bi dañ doon nelaw, léegi nelawatuñu. Léegi ñoom dañuy teel a yeewu comme nit ñi, solu port, dem nañ marché bi, dugg chinois, jënd parfum 1000 francs, dañuy parfum bi ne ba nice, sol veeru nice nag, solu nag ba nice, dugg nag ci benn oto. Déglu leen bu baax, dañuy dugg ci benn oto, trois wala quatre nañuy nekk, ànd ak benn gel. Gel bi mooy seen complice, moom lañuy jox portable bi, xale bu jigéen mooy wàcc. Kon les forces de l'ordre, bu ngeen duggee ci Njaga Njaay par fajar, bu kaari départ à partir de tali bu bees di ñëw, bu ngeen fiiree gars yi rek di nga leen jàpp. Léegi dañuy opérer sur chaque bus. Bésu tataay mënatuñ ko fa def. Lu tax léegi amatul taxaw, dañuy toog foofu. C'est une très bonne idée. Mais ci Njaga Njaay ñi ngi si ba léegi, ci car rapide yi ñi ngi si, ak ci arrêt bus yi ñi ngi si. Léegi nag ay jigéen nañuy àndal, benn wala ñaar, taxaw di waxtaan. Nga fa ne gars yi dañuy waxtaan, nga ñëw, ñi ngi la koy def te xamoo ko, ñi ngi julli sa poche te xamoo ko. Fi nga yéegee nan la koy def, xale bi jigéen bi day yéeg na yow doo def nànk. Boobu yaa ngi wax ak moom di ko tontu, ñu nekk ci ginnaaw rasu nan la ba jël lu ñuy jël daal dem sa yow doo comprendre. Boo yéegee ba dem ba si yoon ba nii sa poche doo gis si dara. Boobu maa ngi ci tafumaan yi. May wax les forces de l'ordre, lu commencé Pikine tali bu bees ba Fann recto verso, jóge Fann tamit Ba Pikine tali bu bees, agresseurs yi ñu ngi def kii, tafumaan ñu ngi def seen mënin bu baax a baax a baax. Sur chaque car, trois ñooy opérer sur chaque car, te dañoo xam seen heure d'arrêt par groupe ak par heure nañ ko def. Bu ngeen muusee dégg leen jàpp. Tafumaan ñu ngi si. Démb rek am na ku ñu jàpp fii ci booru Demba Diop bi, mais dañ ko mujj a bàyyi parce que heure kii moo doon waaj jot, heure couvre-feu moo doon waaj jot, moo tax ñu bàyyi ko quoi, mu daw dugg biir Grand Dakar. Kon may wax les usagers, il faut être prudent. Bu ngeen nekkee ci bus, avant ngeen di yéeg, jël leen seen portable yi, ngeen téye ko seen loxo yi ba mu dëgër. Bu leen ko mënul, bu dee jigéen la, ngeen dugal ko seen biir soutien, bàyyi leen saak yi, parce que dañ koy këf fi nga yéegee, dañ koy këf jël sens inverse. Te xam nga ne instant bi dëkk bi dafa wéet, kenn talu kenn, këfkat nañ ñi ngi fi. Su ma jógee ci tafumaan yi, may dem ci këfkat yi. Léegi ñi nga xam ne nii dañuy këf, xam nañ ne à partir de 6 heures du matin la nit ñi di xëy di wuti mburu. Loolu amul ne loolu du leen tax ñu jàng ñu këf ak mboto. Xam nañ ne travailleurs yi à partir de 9 heures nañuy xëy pour dem au bureau. Foofu nag dañuy xaaree gars yi. Léegi da leen jaral, surtout nag usagers yi nga xam dañuy jël taxi. Bu ngeen jël taxi, na ngeen xool baax, na ngeen taxi man mu xool ndax amul scooter bu leen topp ci ginnaaw. Deux nañuy nekk, dañuy jege volant bi, di la topp, di la topp ba fi ngay liggéey, fi ngay wàccee nag na lay ku nekk ci ginnaaw moto bi këf daw, jël sens inverse, yéeg ci moto bi daw. Ngeen moytu ko. Léegi ci temps corona boobu nañ xewal ñu yor deux roues yi, léegi boobu nañ xewal. Am si ñoo xam ne dem sàcc yi léegi lan lañ yore? Am na si ñoo xam ne ni oto nañuy yore, dañuy àbbu oto, dañuy àbbu oto. Naa ko wax nag gars yi bu baax a baax. Am na ñuy àbbu oto, dañuy ñëw ba si yow ne: "Eh grand, sama crédit dafa jeex, doo may ma woote?" Su fayul contact bi, génnewul caab bi, bu ko jox sa portable mu woote. Boo koy jox muy accéléré. Léegi sàcc boobu mooy xew, day ñëw ba si yow, solu ba nice, abbu oto, changé plaque bi ci ginnaaw. Bu ñëwee ne la: "Damaa bëgg woote, sama crédit, dama doon ñëw fi seet kenn, sama crédit jeex te fii amul." Xam na ne heure boobu kuy jaay communication du fa nekk. Nga ne kon am wooteel. Na nga muus yow mii di ko jox sa portable, bu dindiwul caabi bi ci contact bi wala bu fayul oto bi, bu ko jox sa portable. Boo ko joxee, daw na ak moom te dootoo ko dabati. Léegi agression ci oto am na, automobile léegi am na, léegi dañuy sàcc léegi. Borom moto yi la même chose. Suy gars yi di daw ngoon bi pour dem jënd lu ñuy lekk ndax couvre-feu bi. Léegi nag deux roues yi, ban heure léegi nañuy xëy, nañuy gontu? 17h30. Xam ne nit ñi dañuy entassé wu diggante Colobane ñëw. Boo yéegee noonu ba Cheikh Anta bi noonu, gars yi bëri day gaawante foofu, nañuy profité di këf saaku jàmbur. Dañuy jege nii nànk nànk nag, dañuy daw, dañuy gaare ba gis kenn ba sibale ko fi nga yéegee rek, ñëw bif ko gaaw daw. Police bi tamit na si jël ay mesures yu baax a baax a baax a baax. Gars yi léegi ñi agressé moto yi ñu ngi ñëw à partir de 5h30, 6h, surtout 6h, 6h30 fu mu jotee fa la bif bi di amee diggante école normale ak Demba Diop. Parce que bu ñu ko këfee dañuy dugg côté ñaari tali wala Grand Dakar bi, te buñ xasee ba dugg rëcc nañ. May wax nag les forces de l'ordre ñu vigilant foofu. Du question ko couvre-feu rek 8 heures na ñëw, déedéet. Nañ jël ay éléments teg leen à partir de 5 heures ci ngoon, nañ leen teg dans les différentes artères principales de Dakar. Parce que boo xoolee fàqmaan yëpp léegi yor moto yi, dañuy bàyyi léegi ba 5 heures dem ñu dem wut seen gasoil, commencé def seen mënin, parce que xam ne ne heure boobu ñëpp dañuy xalaat naka nañu mën a jëndee gaaw gaaw. Ci rapidité boobu nag dañuy profité ak gars yi réfléchir duñu këf seen matos, sàcc seen portable wala dóor leen nangu ko. Am na fi ay cas. Donc les forces de l'ordre, il faut être vigilant. Borom moto yi, borom dóoru yi, ñi agressé kii la ñuy agressé léegi à partir de 6h30, heure bi gars yi di génn pour dem jënd, wala boo jëndee ci boulangerie bi nii bay ñibbi, ci ne lay dogalee këf li nga yor. Donc il faut être vigilant. Su ma jegee ci boobu, may wax jaaykatu yàmbaay, les forces de l'ordre, jaaykatu yàmbaay yi léegi 11 heures nañuy commencé def seen transit ba 4 heures ci ngoon dem ñibbi, parce que xam na ne à partir de 5 heures Policier civil yi tam ñu ñëw. Léegi seen mënin seen échange bi kan nañ koy def diggante 11 heures du matin nañ koy def ba 4 heures, 3 heures demi, pare dem seen yoon. Duñ jël nag en quantité, mais par sachet sachet, comme genn waa libre suukar nu muy toll noonu nañuy échanger entre quartier ba quartier. Mais foog ngeen def seen xam-xam ba xam transit bi ci ñan lay jaar ak ci yan loxo lay jaar, nan lañ koy transporter. Bu leen gis benn boogaa rek ngeen na jaayul, boogaa yi nag ñoo dàq a jaay. Am na si ñoo xam ne tamit ay paa yi ñàkk fayda nañ, dañ koy jaay. Ñoom tamit ñu ngi toog, ñoo dàq wax fii nag, di waxtaan nag ci mbedd bi nag, dañ koy jaay. Zone de transit bi, dañ leen xool diggante quartier ak quartier, zone de transit bi, jéggi bi. Bu ngeen xoolee diggante ñaari koñ yu séparé wu rek, bu ngeen xoolee rek gars yi indi si rek, dañ leen jàpp bu baax a baax. Kon les forces de l'ordre, il faut être vigilant entre transit, comme nga ne nii Grand Dakar Sicap, wala nga ne Sicap ñaari tali, wala nga ne Grand Dakar ñaari tali, wala nga ne Grand Dakar Ridis. Nga tali yu leen séparé nii, zone de transit bi diggante 11 heures ci suba la ak 4 heures ci lay gars yi def échange bi nii, ba xam ne heure boobu force de l'ordre yi sono nañ guddi bi yëpp, ñi ngi nelaw, ndax luñ doon garder minuit ba 6 heures du matin, bi 20 heures ba 6 heures du matin, ñu si bëri dañuy nelaw, duñu vigilant tamit ci loolu noonu quoi. Transit bi nag ci foofu lay gars yi di profité diggante le matin nii pour def leen lu ñuy def, daal dem seen yoon. Parce que léegi boo xoolee jaaykatu yàmbaay dañoo am ay bidigu mbagg. Bidigu mbagg mooy dañuy am ay check point. Ñoom tamit dañoo am seen check point spécial, doo xam kan mooy jaay. Kenn mën na ñëw sax di jaay dàll nii, fekk ci biir dàll yi mi ngi si jaay bon, wala mën na ñëw di jaay soow, fekk ci biir soow bi foofu mi ngi koy jaay, wala ñëw romb la nii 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 di dof dof lu yor ay ferraille, foog ne ay ferraille lay jaay, fekk xoola mooy transité bon bi entre secteur ba secteur. Donc les forces de l'ordre, il faut être vigilant. Bu leen xeeb kenn. Kenn xeeb nag kooku moo koy dugal, kenn dul xeeb nag kooku mooy innocent bi quoi. Kon nag loolu laa amoon comme information pour wax leen ko, di wax di ñaax population bi ngeen moytu diggante heure yi ngeen di liggéey ak heure yi ngeen di wàcc. Fu ngeen gisee deux roues, sori leen ko à 50 mètres. Bu même oto bi, des usagers, deux roues bu nekk tëj leen seen vitre bu baax, ngeen ne taximan bi mu tëj quatre portières yëpp ba mu dëgër, parce que ñi ngi opéré diggante 5 heures 30 ba 18 heures 30. Xam nañ ne heure boobu noonu da ngeen di yàkkamte pour ñibbi quoi. Voilà, loolu laa amoon pour wax leen, di ñaax les forces de l'ordre ñu def plus. Di leen jox di daje ba beneen fi seen émission Raak Banaa.
Ngeen demee bay bëgg te leen bëgg ki jara bëgg, ndax jamonoy tey jii wori daa bari